Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a.
Ngërëmal Yàlla fu muy gën a bare, muy gën a yombe nit, xanaa ci sàmm ay cëram. Ndax am na ay jëmm yu nekk ci kaw suuf si yoo xam ne bunt yërmande Yàlla lañu, waaye ñooñu sax jëf yi nit ki ci ay cëram dana tax leer yooyu di ko dàkku ba nam ca mën a waroon a jëriñoo du ko ca mën a jëriñoo, la mu war a def ba jëriñu ca du ko def, fekk am na lu ko tere. Ndax cër yi, cër bu nekk dafa am ni ma waxee ne bunt la bu ubbi ko ci xol, li ci gën a raw moo li nit ki def ci biiram. Nit ki bu lekkee lu lewul ba tib boobu rees, deret ju ca soqi koo, yaram wu ca soqi koo, daf koy jooy fu mu toll. Bu ñaanee mu ne Yàlla bu Yàlla nangu ñaan gi, bu duggee ci jàkka mu di ko rëbb, bu toogee ñu baax mu di ko rëbb, ba loolee dañ ci moom. Yooyu yëpp nag di ay melo yoo xam ne day gën a wowal xol, di wowal xol ba àgg ci dara duutu ko mën a waar. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne: min annaasi man yamuutu nisfuhu wala yanzajiru nisfuhu al axar. Am na ci nit ñi ñoo xam ne bu seen genn wàll dee woon ba dee ba dara dundatu ci genn wàll googu it, du tax genn wàll ga ca des mukk jajju wala mu tiit wala mu dellu gannaaw. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne lab nañu ci lu bon. Lépp lu koy indi ay benn benn mooy bari ba nekk taw. Taw lu mu bari bari ay benn benn ndox rek la. Naka noonu bàkkaar lu mu rëy rëy rëy, ay benn benn bàkkaar yi am bis bu ne, jamono ju ne, saa su ne, cër bu ne di ko def ba mu àgg ci reynu. Reynu mu kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuuna. Reynu nag moo waral xatmul qalbi, xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim xishawatun wa lahum azabun azim. Xol bu ñu kaste, mel ne yaj boo xam ne amul bunt, kenn yettu ko, kenn mënu caa sotti ndox mu dugg, mooy reynul qalbi, mooy xol bu xomaat ba dee. Xol dana wopp, dana dee. Gannaaw nag doomu aadama bi li muy jëf lépp day jeexit ci xolam. Li gën ci jëf ci jaamu Yàlla mooy li koy fàttali boroomam. Li yées ci mooy it mooy gi koy fàttaloo Yàlla. Li nga xam ne boo ci nekkee duutu fàttali ko Yàlla mukk, koy fàtte. Te nasullaha fa nasiyahum, suñu borom gaa ñi nga xam ne way texee di lañu yowmal xiyaamee, bu ñu leen sànnee ca mbugal ma, daf naan dañoo fàtte woon Yàlla ci àdduna, Yàlla fàtte leen ci àllaaxira. Fàtteeg Yàlla nag, Yàlla du fàtte moom, waaye dafay jëflante ak ñoom ne jëfi ko fàtte, maanaam ku la fàtte mooy ku la bàyyi, du la xalaat la nga nekk mu diw tiis, du la geestu, du la seetlu, du la dimbali itam. Gannaaw nag cër yi ñooy sabab yooyu yëpp, noonu itam la cër yi sababe ak texe goo xam ne, ndax cër bu nekk ak jëfam, ni jëf yi bare noonu la ñu wutee ay pay. Jenn jëf bokkul ak moroomam ak pay. Seydina Omar nee na bokk na ci bàkkaar yi bàkkaar boo xam ne sonn ngir dundal sa njaboot rek ko mën a far, nga xam ne kon jeneen jëf mënu koo far. Am na ci bàkkaar yi bàkkaar boo xam ne dimbali sa mbokkum jullit rek moo ko mën a far, leneen mënu koo far. Am na ci bàkkaar yi bàkkaar boo xam ne saxoom njàpp rek moo koy far, waaye leneen du ko far. Naka noonu itam ci martaba yi, martaba bu nekk ak jëf ja koy joxe. Ndax jëf moom nam gën a sell la gën. Ndax dañu wax ne benn pepp zarra ci jëfi ku ragal Yàlla, buñ ko peesee moo ëpp doole ay angaari angaari angaar ci koo xam ne ragalul boroomam ni kooku. Ragal Yàlla itam ay xeet la. Ragal gi gën a indi mucc mooy ragal gi lay wattandikuloo li ñu tere, ndax wattandiku li ñu tere moo gën, moo ëpp doole def li ñu digle. Ndax def li ñu digle, naafeq bi mën na ko, borom gëm gu doyadi gi mën na ko, ki gëm dëgg it mën na ko, waaye wattandiku li ñu tere moom ki gëm dëgg rek ko mën. Loolu moo tax wattandiku li ñu tere moo ëpp doole fuuf jëf li ñu digle. Jëf nag gannaaw day nàmm xol ba mu set.
Te li ci gën a mën a nàmm xol mooy li gën a fàttali Yàlla, te mooy zikrullahi, tudd Yàlla, saxoo njàpp ak tudd Yàlla bokk na ci yi nga xam ne mooy gën a setal xol. Te jëf yépp amul dara lu muy jeexital ci doomu aadama lu dul ci xol bi rek. Xol bi bu setee ba set ba set ba nga xam ne lu bon newutu ci, jëmm ji cëram yépp day dal di set, nekk ku Yàlla teral, malaayika yi di ko ñaanal fu ñu toll. Inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuaduna. Ci istiqaama jaam dana ci àgg foo xam ne malaayika yi dañuy wàcc ci moom di dugal ci seen xol ñàkk a tiit bu keroog bisu tiit ba ñëwee, di ci dugal ñàkk a jàq, njàqare bis bi nga xam ne ci la njàqare tere te mucc ci njàqare jafe. Di leen bëggal itam ci àjjana ji nga xam ne mu ngi seen kanam te fuñ mën a jaari duñ ko mooy mukk. Bu fekkente ne Yàlla dafa indi doomu aadama ci àdduna, mu ñëw fi mel ne kuy jàng te war a tari ëllëg. Bu ëllëgee daañu seet léppam. Seet gi ñuy seet léppam bu ko tiitalee fii ba tiital ko ba muy wattandiku yu bari, bu ëllëgee du am lu muy tiit. Bu dee xisaab boppam, di geesu gannaawam, di seet li mu def ci lu jub ak li mu di ko xeeb, di seet li mu jëf ci lu jubul, mu di ko naqarlu ak di ko jéem a dabaatal, bu keroogee kenn du ko xisaab. Ba am jëmm yoo xam ne am na xadis yu ñu nekk li ne bu keroogee li bis pénc bi di tiis tiis tiis, bu seen bàmmeel xaree ba ñu génn ba taxaw, dañuy sax ñaari laaf naaw tiim siraat ba dugg seen kër ci àjjana. Kenn ci Yàlla boole. Naka noonu borom xolu diine. Borom xolu diine mooy kan? Mooy ki nga xam ne fu mu toll day faral diine. Bu gisee jullit nitu diine ak keneen ku dul nitu diine ñu séq dara, bu dee dañuy jaamaarloo, mu dal di faral kay nitu diine ndax diine ja. Nit di ko tooñ, mu xam ne jaam lot na ci bàyyi tooñ, mu xam ne kii ko tooñ jaamukatu Yàlla la, mu baal ko ngir jaamu gi muy jaamu Yàlla, dana bokk ak moom jaamu Yàlla ga. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, bi ko suñu Borom ne loo ma mas a defal, mu tudd mboolem xeeti jaamu Yàlla yi mu daan def yëpp, bu ci nekk mu ne ko du loolu, loolu sa bopp rek nga ko defal, defaloo ma ko. Ba mu jaaxle ne ko kon man lu ma la mën a defal? Mu ne ko nga seet nga yaakaar ne bëgg naa ko rek, nga bëgg ko, nga bëgg ko ngir man, loolu nga ma defal. Nga xam ne kon loolu moo ëpp doole jaamu Yàlla yu bari. Ni ñu toog itam di waxtaane Yàlla, nee ñu moo ëpp doole julli 100 rakka, ndax fa zakkir in nafaati zikra fa inna zikra tanfa'ul muminina. Ñi nga xam ne gëm nañu dëgg dëgg am Yàlla ak amuk bis penc ba ak yónni gi mu yónni yonent yi, gëm fukk yooyu ñu lim yépp, gëm googu ñu gëm loolu, waxtu wu ñooñu, waxtu wu ñu déggee ak waar dana leen dugg te daañu fa jógee mu des ci seen xol, te dana tax dana am lu mu leen tax a bàyyi ak lu mu leen tax a def te daawuñu ko def. Gannaaw nag dañu ne noo ngi toog jotaay boo xam ne li ñu fi dajale mooy màggu guddi gi ci biir màggu weer, weer yu gën ci weer yi, guddi gi gën ci guddi yi daje ci. Suñu Boroom xéewale nu ko, nu mën cee balu li nga xam ne sàggan nan ko ci koor gi, ci ñàkk koo jox teggin yi ci war ak xàq ji ci war ak wattu ci suñu cër yépp, wattu gi ci war, te weer wi laaj ko ngir tedd tedd nga ji ko Yàlla teral. Kon ci guddi gii la nit ki war a góor-góorloo ngir ñu baal ko yooyu yépp, jàng kooram ba mu bokk ca koor yi ñu gën a nangu, yi gën a mat. Mu fexe itam ba fàggu ci loo xam ne dafay far li mu weesu lépp ci ay bàkkaar, am ci njëggal goo xam ne li mu jëm lépp dañ ko ciy baal ba moom fi jóge.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: min ramadan ila ramadanin kafaratun li zunubi. Li tàmbalee ci weeru koor ba ci weneenu koor, masalan boo weeru koor bi boo ko wooree, góorgóorlu ci li nga mën, li nga fi tooñ lépp, ba weneen weer koor di ñëw, koor gi ñëw dana far li ci diggante bi. Mooy boo fa jógee ba ngay àggat fi geneen koor, koor googee dana far la nekk diggante ma ak koor ga nga weesu woon. Loolu lépp li koy maye mooy di delloo si sa xel ci sa ëllëg, di delloo si sa xel ci sa ëllëg, di fàttaliku li nga weesu, li nga ci tooñ, li nga ci sàggan, li nga ci waroon a def te defuloo ko, ni nga ci waroon a mel. Ndax suñu Borom bi mu sàkkee nit teg ko amaanatu diin, daf koo xamal ne amal naa la li ñuy wax itte aku dogu aku bëgg ak góorgóorlu, yooyu yëpp mu yombalal ko ko. Li gën a bari nag ci liy jëriñ jaam bi, suñu Borom di ko jaay lim koy jënde. Alquran nee na: inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata. Suñu Borom jënd na ci jullit ñi seeni bakkan ak seeni alal, mu jaayee leen ko àjjana. Kon jullit bi day seet ne moomul dara, bu mu aj xolam ci lenn àdduna ba nga xam ne bu ëllëgee bu fi jóge loolee dana ko xëccoog yërmande Yàlla. Ndax lépp loo gën a bëgg ci àdduna ba mu fab ab cër ci sa xol, sooy dee mooy gën di gaaf gi la gën a sonal, mooy li ngay gën a bañ itam. Ndax bu keroogee bu roox gi génn, bëgg-bëgg yi nga bëggoon ci àdduna ñoo cay jàpp di ko xëcc jëme ci àdduna, malaayka mi di ko xëcc jëme àllaaxira. Bu ko defee xëccoo boobu ak yéex gi roo gi di yéex a génn mooy doon tiis wi ak métit bi. Te waxtu sukkuraat am na ñetti yëf yoo xam ne lenn lu ci rekk nekk doy na musiba. Benn bu njëkk bi mooy melaw malaayika yi nga xam ne mooy rocci roo gi toog ci dënnu nit ki. Malaayika moomu bu ko aji dund gisoon day xëm ba buggatul dee ndax raglu. Nga xam ne Munkar ak Nakiir ñi ñiy laajte ci bàmmeel rek fu gën a raglu, waaye moom moo gën a raglu leneen lu mu doon, meneen bindeef bu mu doon moo ko gën a raglu. Nga xam ne gis ko daanaka dem safara la koy gënal, ndax xamagoon safara mel. Kooku mooy benn bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy sa ruu gi génn, sa jëf yi muy jàkkaar lool ak sa pas-pas. Jëf yi ci dul noonu nam koy gise mooy gën a metti, gën a raglu te gën a sibu te gën a ñaaw, gën a tàng, gën a naqari gisuk malaaka moomu. Nga xam ne kon yooyu yëpp lu tiis la. Beneen bi moo di fi nga jëm te xamuloo fu mu, ndax li tax deew bett itam kenn ñaanu ko, xamuñu fu muy fekk xelum nit ki ak xolam. Te sallallahu alayhi wa sallam nee na: yuxsharu al mar'u ala ma aasha alayhi, ala ma maata alayhi. Doomu aadama buñ ko dee buy dekki ca na mu dee woon, ca melo wa mu dee woon, melo wa xolam toll woon ba muy dee, ca lay dekkee. Te yuxsharu al mar'u, yamutu al mar'u ala ma aasha alayhi wa yuxsharu ala ma maata alayhi, ala ma aasha alayhi wa ala ma maata alayhi. Ñaar yooyu la nit ki ni mu dundee woon ci melo wu mu doon dundee ci lay deexee. Da ngay gis nit koo xam ne jaamu Yàlla ak wax lu rafet ay not ci xelam ak ci làmmiñam, ba buy dee ci melo yooyu rek la xolam di nekk, ci la xelam di nekk, ay bëtam itam ci lay nekk, moom lay gis. Nga gis nit koo xam ne dafa tàmm safaan, moo xam pola, moo xam moy la, muy carte, muy dem ya, muy leneen. Nit ki dana dem bay toll ci sukuraat di ko wax, di wax li nga xam ne moom la tàmm wax, ndax lamiñ wi day dellu ca la miinoon, xol bi dellu ca la miinoon, xel mi dellu ca la miinoon. Loolu mooy yamuutul mar'u ala ma aasha alayhi. Nit ki ci li mu doon, li mu dundoon rek ci lay dee. Maanaam loo jaay sa dund loolaa la moom, loo jox sa bopp ci bi ngay dund, boo dee it loolaa lay féetewoo, moo la moom.
Wa yuhsharu ala ma mata alayhi, te buñ koy fang bis penc ba ñu dekki jëm ca bërëb ba ca melowam dee woon, melowa xolam dee woon, wa xelam nekkoon ba muy dee, ca melowa it lay dekkee. Xam ne kon ba tey dee am na ay melo yu rafet. Nit ki dee ba di tawat ba génne xelam ci àdduna, di xalaat Yàlla, di xalaat dee, am na yërmande. Waaye ci diggante boobu, nit ki nga xam ne ak farloom àggul woon ci loolu, waaye gëmoon na ne Yàlla moom lu am la, gëmoon na dekki, gëm balance yi ñuy peesee jëf yi, gëm bis penc ba, gëm siraat, gëm àjjana ak safara, dund ci loolu, doonte caaxaan yi ak pomi woyafal na gëm ga ba dëgëratul, mënatu ko dal di jëlee ci fi mu dekkee, amul kàttanu jëlee ko fi mu dekkee dugal ko àjjana it, waaye ci la nekkoon ba bi muy dee ak jëf yi mu daan jëf. Ba tey loolu day bëreek melo yu bon yooyu mu doon wax, mën na koo ëpp doole ba mu mucc jëf. Kon fi muy njëkk a wuyoo borom, nga xam ne kon pas-pas ak melo yi jëf, waaye du jëmmi jëf ji, du pay gi, melo bi ak pas-pas bi moom la nit ki gis bu nekkee ci sukuraat. Bu duggee ci bàmmeel nag, ca lay gisee nag jëf jëf ak dëgg-dëgg aqida bi. Jëf yi am na ci yoo xam ne ma nga ca bunt bàmmeel ba, bu nit ki tiimee bàmmeel bala mu ci dugal, jëf yi laxasu ko. Am yoo xam ne ñu ngi koy nekk ci ndittal bàmmeel bi, bañ ko yor ba teg ko ci, yii di ko alawti ko, muy yu baax muy yeneen. Aji texe ji dañ koy dal di xottil lu mel ne tiwo boo xam ne moo jógee ca àjjana ba bët ci bàmmeel bi, muy dund dund goo xam ne wuute naag gi mu doon dund ci àdduna, waaye du bokk ak dund ga muy dund ci bis penc ba bu dekkee. Dund googu dana ci yëg lépp lu neex, mën ci yëg lépp lu naqari. Dund googu ci la ko malaayka bi di laaje lu doon diineem, luy xiblaam, luy tegtalam, luy boroomam, lépp ci lañ ko koy laaje, mu mën a tontu. Dund googu du jeexital ci jëmmi nit ki, ci bët yi koy gis di ko xool, ndax bu demoon ba nekk suuf it, nekk googu mu nekk suuf du tee dund googu moom mi ngi koy dund te nit ñi duñ ko mën a gis. Foofu la texe nekk, fi la texe di nekk, wal iyaazu billah. Mu dem ne kon toog jotaay yoo xam ne da nga fàttaliku yooyu bokk na ci gën jaamaat gi jaamu yi. Fekkente nit ki jóge na fi, ñaari rakkaa yu mu julli rek gannaaw Fatiha, Lixlaas ak Qul yaa ayyuhal kaafiruuna, buñ ko peesee mën na koo indil li ñu tuddee saadatal abadiyata, texe bu dappetoo. Ñaari rakkaa yu mu jàng, yu mu julli gannaaw Fatiha, inna anzalnaahu fi laylatil qadri 17 yoon, li ilaafi Quraysin la, moo xam ci Yàlla bu mu doon wala salaatu ala nabi, fab kurusam xippi ay bëtam, fekk jamono jum daan nelaw mu wàññi ci lëf ngir wut njëggal ak wut yërmande Yàlla, bu ëllëgee du ko xeeb. Ndax mu ko waxee woon rek, xeet yëpp bëggoon nañoo am Laylatul Qadr. Gannaaw Laylatul Qadr nag, ni Alquran wax: inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma Laylatul Qadr, Laylatul qadri xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Suñu Borom dafa saxal ne Alquran ñu ngi ko wàcc ca béréb bay ca melowam dee woon, melowa xolam dee woon, wa xelam nekkoon ba muy dee, ca melowa it lay dekkee. Xam ne kon ba tey dee am na ay melo yu rafet. Nit ki dee ba di tawat ba génne xelam ci àdduna, di xalaat Yàlla, di xalaat dee, am na yërmande. Waaye ci diggante boobu, nit ki nga xam ne ak farloom àggul woon ci loolu, waaye gëmoon na ne Yàlla moom lu am la, gëmoon na dekki, gëm balance yi ñuy peesee jëf yi, gëm bis penc ba, gëm siraat, gëm àjjana ak safara, dund ci loolu, doonte caaxaan yi ak pomi woyafal na gëm ga ba dëgëratul, mënatu ko dal di jëlee ci fi mu dekkee, amul kàttanu jëlee ko fi mu dekkee dugal ko àjjana it, waaye ci la nekkoon ba bi muy dee ak jëf yi mu daan jëf. Ba tey loolu day bëreek melo yu bon yooyu mu doon wax, Mën na koo ëpp doole ba mu mucc. Jëf kon fi muy njëkk a wuyoo boroom, nga xam ne kon pas-pas ak melo yi jëf, waaye du jëmmi jëf ji, du pay gi, melo bi ak pas-pas bi moom la nit ki gis bu nekkee ci sukuraat. Bu duggee ci bàmmeel nag, ca lay gisee nag jëf-jëf ak dëgg-dëgg aqida bi. Jëf yi am na ci yoo xam ne ma nga ca bunt bàmmeel ba, bu nit ki tiimee bàmmeel bala mu ci see dugal, jëf yi laxasu ko. Am yoo xam ne ñu ngi koy nekk ci ndittal bàmmeel bi, bañ ko yor ba teg ko ci, yii di ko alawti ko, muy yu baax muy yeneen. Aji texe ji dañ koy dal di xottil lu mel ne tiwo boo xam ne moo jógee ca àjjana ba bët si ci bàmmeel bi, muy dund dund goo xam ne wuute naa gi mu doon dund ci àdduna, waaye du bokk ak dund ga muy dund ci bis penc ba bu dekkee. Dund googu dana ci yëg lépp lu neex, mën ci yëg lépp lu naqari. Dund googu ci la ko malaayka mi di laaje lu doon diineem, luy xiblaam, luy tegtalam, luy boroomam, lépp ci lañ ko koy laaje, mu mën a tontu. Dund googu du jeexital ci jëmmi nit ki, ci bët yi koy gis di ko xool, ndax bu demoon ba nekk suuf it, nekk googu mu nekk suuf du tee dund googu moom mi ngi koy dund te nit ñi duñ ko mën a gis. Foofu la texe nekk, fi la texe di nekk, wal iyaazu billah. Mu dem ne kon toog jotaay yoo xam ne da nga fàttaliku yooyu bokk na ci gën jaamaat gi jaamu yi. Fekkente nit ki jóge na fi, ñaari rakkaa yu mu julli rek gannaaw Fatiha, Lixlaas ak Qul yaa ayyuhal kaafiruuna, buñ ko peesee mën na koo indil li ñu tuddee saadatal abadiyata, texe gu dappetoo. Ñaari rakkaa yu mu jàng, yu mu julli gannaaw Fatiha, inna anzalnaahu fi laylatil qadri 17 yoon, li ilaafi Quraysin, moo xam tur Yàlla bu mu doon wala salaatu ala nabi, fab kurusam, xippi ay bëtam, fekk jamono jum daan nelaw mu wàññi ci lëf ngir wut njëggal ak wut yërmande Yàlla, bu ëllëgee du ko xeeb. Ndax mu ko waxee woon rek, xeet yépp bëggoon nañoo am laylatul qadr. Gannaaw laylatul qadr nag, ni Alquran wax: inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu warruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Suñu Boroom dafa saxal ne Alquran ñu ngi ko wàcc ci guddi ji. Ulama yi bari ay coow ci laylatul qadr ban bis la ci at mi. Am ñu ne day wërleelu ci at mi, waaye weer wu ne mën na caa nekk. Ñooñu wax ñi ci defe leen gën a dëgër wax ñu ne wëndeelu bu nangu nañ ko, nekkul loo xam ne nii dañ naan nangami fan rek ci lay doon, waaye nag du génn Ramadan, ci weeru koor rek lay nekk. Weeru koor wi lay nekk, ñu nëbb ko ngir yërëm jaam ñi, ndax buñ ko feeñaloon nga gis koo xam ne du woor, du julli ba Laylatul Qadr ñëw, mu woor ko, xanaa ne koy julli daal di toog. Te kon diine ji niñ ko wàccee woon ak sharia ni mu tëddee, jaam ñi dañ koy daal di taxañ teg fee. Suñu Borom nëbb ko jaam ñi ngir yërmande. Sallallahu alayhi wa sallam ne suñu Borom xamaloon na ma Laylatul Qadr bi ma ñëw di leen ko wax, mu fàtteloo ma ko. Loolu dafa wane ni rek waruñu koo xamal nit ñëpp, waaye tekkiwul na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko, weesu na xam ko. Yonent bi xam na ko, xam na lu ko wees sax. Bari na jaam ñoo xam ne sax amuñu asakay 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 daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te xam bu Laylatul Qadr ñëwee ñu yëg ko, buñ deewoon sax bu ñëwee ñu yëg ko, buñ deewoon sax bu ñëwee ñu xam ne guddi gi mooy Laylatul Qadr. Laylatul Qadr nag, bi nga xamee ne suñu Borom nee na wàcce na Alquran ci guddi googu, mu réel mbirum Laylatul Qadr ba ne: wa ma adraka ma Laylatul Qadr ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam nga Laylatul Qadr ni mu toll? Laylatul Qadr xayrun min alfi shahrin, xayrun min alfi shahrin yooyu sababu nuzul bi ulama yi am nañ ci ay wax. Am na ñoo xam ne nee ñu mooy wax ji gën a siiw ci giir Banu Israil. Ñenn ñu ne Shamsun la, ñu ne Shamun la tuddoon. 1000 weer yoo xam ne mi ngi koy dund amee kàttanam, di dundal guddi yëpp ci julli ak tudd Yàlla. Bu bëccëgee mu dem di xare ci yoonu Yàlla ngir di tuubloo ñi réer. Mu amee 1000 weer jóge fi. Biñ ko nettalee saxaaba yi ñee ko ñeegoo xam ne tax na ñu fàtte seen bopp, fàtte liñ amoon. Mborom dabaatal leen, xamal leen ne leen am ngeen lu gën loolu. Waxuma leen li ngeen di jaamu ci at mi ak ànd bi ngeen ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne mooy yërmande Yàlla ci kaw suuf. Waxuma leen weeru koor, waaye genn guddi gi wax Laylatul Qadr rek, dundal ko moo gën 1000 weer yooyu ngeen di wax. Kon muy may goo xam ne dañ koo beral xeetu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bépp jaam boo xam ne kon fekk nga ko. Mel ne baykat boo xam ne dafa taw ba bàq bi tooy, xam ne loo ji rek mu sax bu baax. Ñun ñii ji nga dem di nelaw, ñu ji ba bàq bi wow, mu bañatee taw nag, nga amee sa jiw la mel. Wala boog bu ca déwén saa bu tawatee xanaa nga ji. Waaye ki ko xas ba dundal te dundaloo ko moom, dundaloo ko yow, raw na la raweel goo xam ne doo ko jotati lu dul ñu fekkeeti at yoo xam ne yow dundal nga ko te moom dundalu ko. Ah, ku xamoon nag ëllëg na mu mel, doo xeeb dara. Lépp luñ ne la mën na maye lu mat 1 gramme ci tuyaaba, dana la jaral sa bakkan bi, dana la jaral nelaw, dana la jaral noflaay, dana la jaral waxtaan. Ndax bu keroogee jaam bu gënoon a farlu da nga xeeb sa jëf. Bu keroogee jaam bu gënoon a farlu fii ci àdduna dana xeeb jëfam. Nee ñu ki dem àjjana day ki texe sax ci bàmmeelam te demagul àjjana, buñ ko ne woon ñëwal dellu àdduna, dana ko bañ ni ci juddu ñu ne ko ñëwal nekkaat liir dellu ci sa biiru yaay, ndax xéewal nga muy gis. Kooka nag li koy jaral loolu lépp moo ci ko fa dellu siwaat àdduna ngir jëf rek a tax, ngir dabaatal jëf, jëf yoo xam ne bi bu delloo mu jëriñ ko, jëriñ loo xam ne ndollant lay doon. Muy sa alal joo yëkkati, moo xam na nga ko sarax miskin wala nga jox ko waaye Yàlla.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a.